Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Amaat mbégte, contentement, du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suñu sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan Yàlla réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke yonent bi. Kon li ma wax rek, jàmm bu amul dara du am. Kon bokk Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Tey nag ki ma dalal sama doom la, sama doom la. Su ma ko waxee nag, xam nga da ngeen damaa bari doom, mais sama doom la. Nekk koo xamante ni nag nekkul doom nii rek, doom boo xamante ni original la. Mu nekk xale boo xamante ni dafa bokk ci meilleure révélation yi, def 4 combats, 4 victoires, nekk écurie Xam Sa Cosaan. Di wax nag waa Xam Sa Cosaan yëpp nañ ko jàppale, commencé ci Sokh, Onde le Fou ak Jordan. Gars yi dañ ko jàppale. Kon li ma wax rek, ndax soo amee xale mu nekk ci benn dynamique, danga koy jàppale. Mais di ci nuyu nag suma grande sœur muy Penda Mbaye, mi nga xamante ni suma sœur la, à travers suma sœur bi nga xamante ni moo génn àdduna, di ko ñaanal Yàlla fi mu tëdd dàqal ko fu mu jógee, moom Asou Fall. Di nuyu nag famille bi yëpp, parce que famille boobu ak famille bi benn la. Mu nekk xale, ah, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci parcours am ci làmbam. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, mu Yéza. May man tur bi moom jaaxal, Yéza.
Yéesa, waaw, Yéesa de benn ndaw la rek.
Internet yi.
À part ça, maa ngi nuru mbokk internet yi, di leen gërëm, di leen sant ne seen liggéey rafet na, ndax ku génn yéen a ko génnee. Di sant ñëpp tamit, di sant kilifa diine yëpp, di sant sama yaay ak sama papa, ne fu ñu jógee yàlla na gën fa ñu jëm, suuf seen kaw, xare àjjana képp ku fa nekk. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Tey boo mu doon wax kan mooy Yéza ci parcours am, enfance am, mooy kan?
Yéesa mu ngi nii rek. Yéesa benn ndaw la rek, nekk xale di liggéey, bëgg làmb trop, bëgg làmb trop tamit. Am ñoo si causé bu baax a baax. Loolu kese la. Làmb bëgg-bëgg la rek. Billaay, ma doon dem mbapat, di reyante mbapat di ñëw, mais sama ay tere na ba sonn. Billaay, sama yaay nangu, sama maam nangul woon, mais ma dem mbapat, ma dem mbapat, ñu gaañ ma nag, ma jël blessure bu metti. Mu ne ma boo mënul dóorante comme sama morom mi, boo nga bàyyi làmb. Léegi ma jéem a góorgóor, dem defar licence, ma nekk lu tuuti nag, bëre sama premier combat mu métti trop, ma ñëw indee blessure yu métti. Mu ne ma gis nga, affaire góor la rek, su fekkee bëgg nga gëm ko, demal, bàyyi naa la. Après nag sama maam sax doon na bañ, mais wala xam ne kii bëgg-bëggam la, ñu bàyyi ma si, ma nekk si ba Yàlla def lu muy def nii.
Bëri da nga koo doon ci maam? Fan nga jëlee bëri? Da nga am sa famille dafa am ñu ciy bëri, wala da nga judd màgg bëri?
Ok, am naa suñuy bëre, ndax sama maam da doon bëre, nekk Njaañ. Waa Njaañ maa lay nuyu sax, di leen sant bu baax a baax, ndax noo mel ñoom ñoo tax, ndax sama maam mbër la woon, nekk Njaañ nag di toj nag bu baax sax. Si kër gi laa ko fekk.
Yéza, tey bu ñu doon wax say mbapat, fan nga jaar? Est-ce que bëri nga ak mbër boo xamante ni toj na làmb, wala mbër boo xamante ni ngeen bokk benn génération doon bëri ci mbapat, soit nga daan ko wala mu daan ko, après mu raw la ci lutte avec frappe, loolu am na?
Loolu man, ah, xëy na ñoom raw ñu ma sax, ñu bëri ñoo ngi fi, mais Mbapat bi moo toj bëri na, ndax bëri na ay champion, ay champion tamit daw nañ ma.
Mbapat. Comme ñan? Ñoo ñan nga bëri ay champion?
Man ku si mel ni kii doomu Sadio bëri nañ, Fils de Sadio bëri nañ maa moom.
Sadio.
Bëri nañ ak kii booy kii.
Daan wala moo
Ko maa ko daan.
Wax ni.
Maa ko daan ak booy bu nekk kii ko ñoom Baba Jaxal, ko ñoom Baba Jaxal, ana booy bu nekk foofu noonu, kooku tamit bëri maa ma daan ko ñaari yoon, te léegi sax mu ngi toj, mu la putuloo mujjee daan, mujjee daan, waaw, fii Sam-Sam.
Daan ko ko.
Daan naa ko ñaari yoon mbapat.
Mbër lu
Xeex xeex métti maa moom.
Yaa ngi xaw a toj.
Billaahi.
Toj nga Pikine.
Pikine, waaw, Pikine mu toj bëri na.
Ay booy fa nekk moom mbër nga.
Non, Pikine toj naa xam, mais xam nga rek instant Mais sama waay la quoi, bëgg ma turu xam nga rek.
Non, non, foo toj ci Pikine? Mbër, déedéet, dañuy waxtaan ndax bëri ngeen ba pare, fan nga toj?
Mooy loolu noonu, maa Pokola bëri nañ.
Siir na Pokola ngeen.
Barke Sëñ Saliou Mbacke bëri.
Boo ne maa yaa ko daal, ma teg
Bilaay bëri na, damay foofu bëri nañ maa ak moom.
Da ko daan.
Bëri nañ maa ak moom.
Mbër yaa daan Pokola?
Pokola bëri nañ maa moom mbapat, Tournoi soqi.
Mbër bu tama sànni micro bi waaye.
Wóor na Yàlla. Ah, kii ba si Petit Lo mi donc ko maam kii mbapat mu bañ ne du bëre ak man.
Non, mbër toj nga.
Barke Yàlla, mbapat mu du bëre ak man.
Non, mbër toj nga, toj nga.
Billaahi, man kay fu métti laa yaa si mbapat, fu métti tey ponkal laa daan.
Mais Géejawaay nag?
Géejawaay moo
Géejawaay laaloo foofu.
Géejawaay moo loolu ah.
Non, laaloo foofu nag.
Moo Géejawaay ah moo Géejawaay dama kaa toj, fépp laa toj.
Ah, ay Pikine ngay bandi bandi loolu yooyu noonu. Non, ah, ay ñoom gàkku de ay cat dara faal ñu saf ñoo toj.
Moo wóor na foofu kenn saf fa.
Mais bëre woo ñoom.
Ndax ah waaye seen trois boy laa fa daan.
Ñoom ñan ñooñu bokk si?
Seen trois boy moo mais ñëpp daan naa leen.
Youssou Ndour bokk si, Gàkku de bokk si, Thiat Daouda Fall bokk si. Ñan?
Kii Boy Diop daan naa ko.
Boo jóba
Boy Diop men tu mu nekkoon fee Géejawaay la nekk, daan naa ko ak Bébé Less.
aka Bébé Lesmen
Bébé Less men waaw. Ah, ñu war a bëri maam ñëpp ay lamb yu neex la.
non, Parcelle nag tojoo fa.
Parce que ah Petit Lo moo nangu bëre ak man kay. Petit Lo mbapat wax na ba sonn mu du bëre ak man mbapat.
Noo du bëree?
Parce que sëñ Bamba ba def ma gaan.
Kon dalaa daw noonu.
Moo mécanicien la woon liggéey garage, mécanicien la nekkoon Dalifort fii, xam naa ko bu baax.
Yow toj nga de.
Moo
Non mbër, yow toj nga. Non, mbokk internet yi, mbër bi toj nga, toj nga kii, toj nga mbapati.
billaahi moo loolu fu métti laa jaar sax, billaahi.
Li dafay frappe nga dugg ci ban année?
Man du na ay 2000, ay 2000 kii laa si dugg, ay 2020 daal yooyu moom laa si dugg, ay 2020.
Ok, sa premier combat ñaata lañ la fay? Ndax xam nga mbër bu ndaw, premier combat ñi dañ naan ay 400 000, ñi naan sax ay 100 000, ñi naan ay billets. Mais sa premier combat, le fait que nag ñu ne la da nga ñëw compétir nag lutte avec frappe, loolu première kii bi nan nga ko doon dundee ak tamit ñaata lañ la fay?
Boobu 100 000 lañ ma fay.
Billet wala?
Ay bee lañ ma jox. Lam sëñ Modou Niang, Yàlla na ko Yàlla yërëm xel ak àjjana, ni ko baax ak noonu, ndax ku génn rek moo la génnee. Sama premier combat fay ma 100 000, jox ma bee.
Léegi nan nga ko dundee le fait que ñu ne la tey da ngay feeñ télé, da ngay bëre noonu, après nan nga ko doon dundee?
Non, moo ah ndéw ma ko dara, xanaa lu mbégte rek, lu mbégte rek, ndaxte yàgg naa dem ay tournoi ñu may filmer ay nu ko xam seen sama vidéo ba léegi, sama vidéo ba léegi babat li mu war a bëre kii Boy Ndiaye, sama premier combat.
Les premier combat boobu yàkkan?
Boy Ndiaye.
Combat wu nu mu demee?
Oh maam, la ma ñu met lañu bëri maam.
Gisoo ko woon de, dañ la ko dañ ci biir làmb ji nga ko xamee.
Ci biir làmb laa gisee ma fa dëgg Yàlla. Mu nekk ngëndim li nag, mu nekk lu tuuti, mais sama jom, mais sama jom.
Léegi nag nga tey ma dee ah.
Waaw, ma ne kii bu ma jaaw daf may rey, mais après bañ dalante maam, ah maa ko doole, mais dóor na ma dóori métti ba sama bët bi suulu. Billaahi dóor na ma balaa ma ko daan sonn naa de, waaw.
Après nga bëri ak moom daan ko, nga wax lan?
Ah, après boobu après gars yi dégg ko micro, man leen ah kii maa kii du làmb, ñu ma jox Balla Gaye te wa sama yaram tàng na, xam nga rek bëgg bëre tamit moo waraloon loolu.
Après nga jóge nga demaat ci kan?
Si laa bëre kii Bébé Less, waaw, daan Bébé Less. Après mu jóge fa horaire, mu bëre horaire bu caaro géej daan ko. Après mu bëre jum deux, bëre jum deux daan ko, jum deux bu dëgg Géejawaay.
Sa combat ak Jum de nan la taxawee? Yow yab nga nag mbëru géej waaye de, yab nga leen de, est-ce que xam nga loolu?
Waaw, maa ñoom làmb la rek. Ah, instant yii booy safi dafa nekk laa soxla, booy safi ñun laa bëgg a bëreel.
Comme ñan?
Ay ñoom caat Daouda Fall war nañu bëre maa moom. Waaw, maam làmb la.
Ca Darou Fall.
Maam làmb ju neex la maa moom.
Ca Darou Fall gis ni muy def.
Bila maam làmb la.
Day bëre, day dóor.
Loolu laa bëgg, man maa bëgg xeex, man sama combat yëpp dafa yomb, dama bëgg rayante.
Kon géej waaye ca Darou Fall nga fa soxla?
Moom laa soxla bëre ak moom.
Pour l'instant.
Pour l'instant moom laa bëgg bëre pour l'instant si booy, mais mais xam nga rek champion la, te xam nga day bëre day xeex, te tamit daan na fi ñoo xamante ne ay champion lañ, mais ko war naa mën a bëre ak champion, ndax moom champion la, war na mën a may chance ñu bëre ma ak moom.
Lan moo tax nga bëgg a bëre ak moom? Te waa géej waaye yoroon nañ la.
Yor na ma revanche moom, waaw.
Ñoom ñoo war a jël si revanche.
Waaw, ñoom ñoo war a ñëw, seen trois mbër laa fa daan ñu nekk Géejawaay, kon ñoo jël si revanche ñoom.
Sa combat ak Pokola bu ko adversaire dox ko, puisque bëri ngeen, ñamante ngeen.
Kan la?
Instant bi moom Pokola moom doo ko laaj.
Non, Pokola di sama mag, Pokola sama mag la, Pokola ñoo bokk Pikine maam.
Ah, yéen a bokk Pikine.
Waaw, ñoo bokk Pikine maam moom. Au passage ma koy nuyu sax moom, di ko béggee bu baax, waaw, kooku champion la.
Mais à part ñooñu am na xale yoo xam te ne ñu ngi toj, nga gis leen nga ni carrément léegi nag il est temps champion la ma jël ci gaay yi ñooñu.
Ku si mel ni Petit Lo war naa bëre ak moom. Petit Lo cinq combats la am, man cinq combats la am, man quatre combats la am, quatre victoires. Petit Lo daa daanu, kii moo ko mujjee daan, tak soox beexe daan, kon maamam làmb la, waaw.
Yaa soq bu joxaay di ko.
Loolu làmb la, mag sox bu jaxaay làmb la, loolu làmb la.
Dafa mun kii de.
Man loolu laa bëgg, man naa bëgg ñu ne kii bu jàppee si da koy rey tey.
Sama doom nga te bëgguma combat yu kii yooyu ndax damay gaaw.
Non, làmb exemple lu métti. Làmb moom fu mu toll nii moom boo xëyee dugg ma amatul lu yomb. Maa moom làmb la ak Caatu Piol dañoo war a bëre maa moom. Caatu Piol dañoo war a bëre maa moom. Ay Caatu Foraay maa moom làmb la. Ñoo war a bëre. Maa ñëpp day neex. Billaahi.
Ak bari ngay adversaire.
Man bëri naa adversaire, pàcc kay laa fi am pàcc.
Mais combat bu métti daal nga bëgg.
Combat bu métti laa bëgg, ñu ne kii da kay rey tey. Tey mu dee laa bëgg.
Dina xëcc.
Mu ñëw wane sama bopp nga ne man bu wane nga ma sama bopp ba léegi. Ndax bëreegu ma combat yu ma daan yëpp maa dóor maa daw jëli mais kenn jëli jiw ma.
Mais am na ñu naan ma doo gis ku nag de, nee am na ñu naan ku day booy bi tapet la du gis ku.
Sana samay làmb nga xool. Nga xool ma daw ko wala yëpp maay dóor maay song.
Kon boo ko ñi am te dañuy gëm.
Non, man gëmm du ma gëmm. Yow man moo loolu man du ma gëmm. Amul ragal mu si raay bi laa juddoo, raay bi amul ragal. Billaahi.
Sa ban combat nga bëre mu nekk combat boo xam ne bien vrai que ni quatre combat nga def, nga ne combat bi moom ba sa ban combat nga sentir ni carrément champion nga?
Man ba ma daanee kii sama combat bi mujj jum daa ndax jum yo champion la, daf maa xeeb lu ne wax na ma ko nag, daf maa xeeb si géew yu xam naa bu ñu dalante maam laa mu jeex ndax tam ñu ko dee te ñun jee ko nag maam dañoo war a bëre maak ñooñu.
Am nga idole ci?
Man am naa idole. Kii mooy sama idole, Alassane Balde mi Zoro, ndax bu ma combat day sonn si man, day fanaan sama biir kër day fanaan. Billaahi day sonn si man.
Yan qualité moo la gën a neex?
Moom baax na te tamit day wax ni dëgg te tamit du jàppal ni dara, moom lu la jàppal tey bu subaa da koy fàtte te tamit dafa bëgg nit, dafa yëg nit. Billaahi.
Écurie Xam Sa Cosaan nan ngeen di dundee? Gis nañ ni Jordan mi ngi fa woon, ñu koy nuyu au passage, léegi mi ngi jam ñaajo soq kombaam ak ki nga xamante ni moom mooy Jackson, ñoom on mu nekk écurie boo xamante ne ñu bari sax dinaa écurie bi dafa xaw a tas quoi, ma tooñ leen. Écurie boobu noonu nan ngeen dundee?
Non, écurie bi tasul de, prend écurie bi mu ngi neex ba léegi de. Ah écurie, non, écurie bi gars yi bëri nañ de, mais xam nga rek c'est que moo loolu quoi, xam nga rek c'est que boo nekkee ay ndaw, xam nga instant yi dañ nekk xale mooy dooni mag, te instant yi xale yi ñoo gën a bëgg làmb ñoom mag ñi, ay ñoom soq ay ñoom ci ñëpp seen kii moo la bàyyi parce que ñëpp dañuy bàyyi làmb, instant booy ñoo fay des.
Voilà.
Moo ñu rey seen bopp. Kan soq moo soq di paa moo soq day bàyyi léegi rakam ñëw, instant ñoo fa nekk ñun ñii soq bu ndaw waa gis nga soq day bàyyi léegi. Billaahi.
Noo gisee combat?
Mook Jackson loolu làmb ju neex la, loolu làmb njëriñam la, loolu ngay gaan ku tardé stade ku ne tardé nga lu neex.
Am na favori?
Favori amul, amul favori.
Ñaar ku ci dàq?
Ñoom ñaar soq daa ko bëre.
Kooku li tax nga ne soq?
Moo soq daa ko bëre.
Xam nga Jackson?
Xam naa Jackson bu baax.
Bëre.
Day bëre, day xeex, champion la. Billaahi champion la moom te day humilier.
Soq combat bi lan moo ko ci war?
Soq lu ko si war mooy entraîner lu wóor, di contact lu doy, indi physique bu doy boo xam ne bu dalee si kaw boobu day xam ne kii am na doole. Loolu ko si war, liggéey bu baax sax moo ko si war, te xam ne am na combat, mu ngi soog am combat. Na jàpp bi mooy premier combat am soq, loolu laa koy wax, na jàpp ne bi mooy premier combat am bii, na rey boobam gën kaa fonk nag, te xam ne làmb ji nii si lañ koy jàppe, si lañ koy bàyyi, kon na góorgóorlu.
Kon bi mooy dernier sang.
Bi ma ah waa ndax Pikine xam lañ gëm, Pikine gëmuñu kuy daanu de, kuy daan lañ gëm. Looloo am Pikine. Pikine bu sax mën bëre mais na ngay daan rek, yow la ñuy faral. Noonu la Pikine demee, moo tax combat bi dañ xam ne muy doxalee bu baax a baax.
Kon jàpp nga ni combat bi ak yeneen dina am.
Non, combat bi ah incha allah bu neexee yàlla kay.
Le fait que ñu naan Jackson moo dàq bëre.
Non waaw, am ñuy wax loolu tamit, am ñuy wax Jackson moo daax bëri ndax def na ay preuve am tamit, kenn mëntu koo bañ si làmb. Jackson champion la, kenn mëntu koo bañ, te day bëre day xeex, te loolu gën a neex si mbër. Te tamit soo ko tamit bu fekkee da ngay xeex da ngay bëre, loolu mu gën a arrangé sax ngay taxaw.
Borom Espagne Jackson ñu koy nuyu defe ak Sokh tamit ñu ngi koy nuyu. Buñ jógee ci loolu, Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, foofu la ñuy tëjee noonu.
Waaw, loolu làmb ju neex la, loolu làmb ju neex, mais Ama yàlla na ko yàlla may ndam seedu guy si kawam.
Jàpp ni combat boobu dina yomb ci.
Ah day yomb ndax Gris Bordeaux leen la yaakaar muy xeex, xeex lay liggéey, liggéey dara lu xeex, te Ama dof la, da ngay dóor muy ñëw, moom ay dóor yëngalu ko. Borom ndel bi gisoo loolu. Waa Pikine duñ tapet de, barke sëñ Bamba Mbàkke.
Yow nan nga gisee làmb, am nga ci satisfaction? Nan nga gisee làmb instant bi fi làmb toll?
Non, làmb instant moom benn kër la am, te instant yi gars yi war a jàppale mbëri ndaw yi, mais mbëri mag yi ñuy def lu leen neex di bàyyi mbëri ndaw yi seen tuq, loolu du yoon. Te tamit ni ku dégg daal ko ñu lay jàppale, kon ku fi dégg daal da nga war a jàppale booy ndaw yi, nga séntu seen wax écurie, nga séntu leen. Te booy sonn da ngay am combat kenn du la jàppale. Yow mbër bu ndaw yaay mujjee dem xool ni ngay defaree sa bopp pour am dara, Te nekk nga nekk mbëru mag ci écurie, war a dimbale say booy, dimbale woo leen, loolu dafa metti. Noonu la demee, dañoo war a jàppale booy ndaw yi.
Daa dagg.
Man soo ko pas dagg nañ ma, bari na de. Man jox ma 5000 sax, ma xaw ma 3000. Waaw, dagg nañ ma xaalis bu bari. Waaye CNG dañuy wàññi seen dagg bi rek, seen dagg bi instant yii nii kenn xamul dagg lan la. Te fekkoon dagg bi sax dañ koy jëm di ko jëmale si ñu retraité gara wala mbër boo xam dafa gaañu si làmb, ñu dimbale ko faj ko si, mais loolu amul. Xaalis CNG kenn xamul lay dugg. Mais loolu lu gën a nekk logique, ñoo xam dañoo retraité, amatuñ liggéey, ñu jàppal leen si. Bu fekkee événement sax wala Tabaski wala dara, jënd xar wala dara jox leen. Ndaxte kun képp ko yaakaar làmb dama yaakaar too làmb, léegi loo liggéey amatoo ko. Mais kon ñu waa CNG ñoo war a séntu ñoom seen ginnaaw, jàppal leen tamit.
À part lamb, yow am nga métier?
Man waaw, am naa métier.
Mbër dafa war a dépendre ci li nga xamante ni moom mooy ci lamb kese, wala mbër war naa am?
Non, mbër war na am métier, ndax làmb kese moo loolu, làmb kese yorul dara. Ndax de bu nekkee mbër mu ndaw, boo xëyul gontoo instant yow boo da ngay lekk, da ngay naan, sa combat yaay sono sa bopp, yaay dem wuti di ñaan ñu lay may. Mais nag bu fekkee da ngay liggéey, képp ñu dala siy fekk. Noonu la demee.
Soo la waxee Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, Lac de Guiers 2, Gris Bordeaux, Ama Baldé, te su ma tegaloon ñooñ, kat ngay jël?
Gris Bordeaux, Ama Baldé, Ama laay jël. Ama laay jël, ndax Ama moo Ama day béeku, dafa yaatu quoi. Ama ay fekk gee dañuy dóorante, defante lépp, ay morom lañ sax, dañoo écrit ba di contact ak booy di fo def lépp.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon xale boo xamante ni kon li ma wax rek, bokk na ci meilleure révélation yi nekk xam sa cosaan, nekk xale boo xamante ni làmb am na ci moom yaakaar. Di ko nuyuwaat bu baax a baax seen waa kër yëpp, ku ci mel ni ab Penda Mbaye ak ki nga xamante ni moom mooy Mbenn Mamadou tamit sama fils, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Na li nga bëggoon a émission bi kon mi ngi noona, di ko bëggewaat nag bu baax a baax a baax, di nuyu ki nga xamante ni moom mooy tamit Zoro, mu jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo gaay yi mu àndal. Di wax làmb moom dafa toll foo xamante ni facteur de développement, te kenn ku nekk sa koñ nga am, di wax waa koñam nañ ko jàppale, gaay yëpp nañ ko jàppale, ndax comme ni mu wax rek, xale mooy dooni mag, te ku jàppul tey bu subaa di nga jàpp. Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Sama kàddu mujj mooy di sant ñu ma àndal, ay ñoom Xaadim Alassane Balde, ay ñoom Mocaam ak am ak Habib, sant sama waa koñ bu baax ba, di sant Penda ak sama ñoom maam, ñu aw ma seen fay, ñu sonn sama ak ku si mel ni Mbenn ak Penda ak Bas ak Daawra ak Njaga ak Alaay Sey, ñooñu sonn si yow, ñu amoo seen fay. Ak ku si mel ni ay ñoom boo yooyu noonu yooyu yor jakarta yi ñu sonn si man, barki ay ñoom Alpha gaa yëpp ñu sonn si man, billaahi. Di gërëm waa dara yëpp nag, aw ma seen fay, ak ma fi leele bi, góor ñi ak jigéen ñëpp maa leen gërëm. Di gërëm waa Fass Mbao yëpp, maa leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, aw ma seen fay. Sant tamit kii oto la may jox sax mu combat, billaahi, oto la may jox, oto Tijaan, barke sëñ Bamba, di si jàpp bu baax a baax, oto la may jox, oto mu bëgg la dana ma tànn oto boo neex nga jël, billaahi wala ne ko bii laa bëgg te moo yóbbu esat, kooku aw ma fayam. Di sant sama waa koñ bu baax a baax, di sant waa mafia bi yëpp, mafia leel bi aw ma seen fay. Di sant waa daral yëpp, cat ba cat nag, ak waa Fass Mbao bi, jàmm gën ñëpp, ku si mel ne ñoom maab du ñëpp dañu siy jàpp, te ñoom defaluma leen dërëm, sama gaal lañuy fanaan ba làmb ji jeex, ñoo ma seen fay.
Kontaan naa ci.
Maa gën a kontaan yow, billaahi, maa ngi remercier bu baax a baax ak caméraman bi moom loolu.